Door na ko naax.
Attention, technicien lay bëreel de.
Cey Radiakhé.
Technicien lay bëreel de.
Radiakhé ak Général ñoom ñaar.
Technicien lay bëreel.
Nee na ko technicien lay bëreel, wax na dëgg.
Technicien lay bëreel de.
Bëreel moo représenté Kaolack. Plus de 120 kilos yi.
Moom Général Malika.
Général moo représenté Kaffrine, kii Fatick.
Fatick, waaw.
Radiakhé moo représenté Kaolack.
Kaolack, waaw.
Sokh moo nekkoon seen 100 kilos.
Radiakhé mi bi muy mujj teere gaal gi final la daanoo.
Maa la wax loolu. Sama xel dem ci ordi.
Waaw, yàlla sinig.
Yàlla na wóor ak jàmm, ndaanaan la.
Boo xoolee, ça fait presque plus de 5 ans yoo xamante ne mu ngi soog di raté li nga xamante ne mooy drapeau chef de l'État, te blessure moo ko waral. Le champion d'Afrique.
Général jël na ko.
Général daanu na.
Tax daanu na jël.
Daanu na kay, daanu na, daanu na, da koy daanaat, da koy daanaat, da koy daanaat. Nee naa la technicien la.
Daan na Général.
Lu ma la waxoon, nee naa la ab technicien la. Lu ma la waxoon, nee naa la ab technicien la.
Radiakhé daan.
Radiakhé mi kenn du ko sañaaxoo noonu. Attention, ñi ko xamul rek, ñi ko xamul rek.
Première défaite de Général.
Waaye Radiakhé mi def na fi lu ne, wax na ko dem, nee na mën nañu, nee na dem mën nañu ëppante poids, waaye ñun ñëpp xamante nañ la déception de Général.
Moo ko def, daa forcé action.
Waaw, daa forcé.
Léegi kaay yéen.
Kaay.
Bon manta.
Ano ma fi non alam to ni ho.
Bon manta fole molle ni.
Général o fole.
Ah se aka.
Général. Am ta botel.
Ngat na way.
Ano for général.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen indiloon tey. Deuxième journée bi jeex na tey, individuel yee amoon. Gis ngeen Général bu Malika lanu daan noonu, mu ngi noonu ba kanam bi takk suuf, waaye découragé na nag, découragé na, découragé na. Daan nañ ko, mu ngi noonu di ñibbi ndeysaan ci individuel yi, ma ngay njàpp. Gars yi, yéen ñu doon safoo duñ topp fii si B Pro kontaan.